Salaam salaam, ziar sama gars yi, ñu ngi leen di jaajëfal nag, di leen jéggalu ci gëj a déggante gi. Diagne Japon la waaye di wax nag ñi ñuy contacter di ñu laaj propos ci Osaka 2025 bi muy expo bi. Waaw, ñoo ngi ci, wax dëgg Yàlla commencé na. Sénégal mu ngi indi ay exposants yoo nga xam ni dañuy def en rotation, ku ñëw def 15 jours dem, keneen ñëw. Xam ngeen ni nag ñoom ASEPEX contacté nañ ñu, ñu ngi ci seen disposition comme ni ñu ko defee ak yeneen Sénégalais yi ñu jàpp ni mën nañ leen a liggéeyal. Am na ci ñu ñu jël, am na ci ñoo nga xam ni ñu ngi toog di xaar ba bu ñu leen soxlaa ñu bokk ci ñooñu. Kon di leen wax ni rek ñu ngi ciy liggéey ak ñoom. Dafa fekk ne nag jamono yi nga xamee ni ci la ñoom ñuy gën a busy wala ci la ñuy gën a occupé pour mën a liggéeyal Sénégal, mooy semaine bi nga xam ni moom lañ dédié Sénégal, muy commencé di 25 août, muy fekk li ko jiitu di doon le 20 ba le 22, di nekk conférence TICAD bi am ci Yokohama, nga xam ni les présidents wala ak délégation ak chef d'État africains yi dañ ciy ñëw, muy le entre le Japon et l'Afrique. Buñ ci jógee nag, 2 fan lañ ciy teg, ñu dem ci semaine bi ñu mooy semaine du Sénégal fële ca TICAD bi nga xam ni semaine bi yëpp Sénégal la ñuy waxtaane ci ay conférenciers yu mag yoo nga xam ni ñoom ñooy ñëw def ay conférence, ci ay exposants yoo nga xam ni dañuy ñëw exposé ci vision gouvernementale bi nga xam ni mooy vision 2050 wala 2035 bi, ak fan la état bu Sénégal mën a jëmale Sénégal ak fan la ko bëgg a jëmale. Su ko defee les investisseurs yi nga xam ni mooy japonais yi ak ñi nga xam ni ñooy bailleurs yi ñu déglu leen. Bu boobaa ragal naa ni dinañu soxla sénégalais yu bëri. Bu boobaa tamit dinañu fa teew, la fay am ñu won leen ko. Mais pour l'instant ñu ngi ci suñu liggéey, ñu ngi suivre nakalaate expo bi, di wax ni daal mbir yaa ngi dox, mbir yaa ngi dox. Ku nekk mën nga dem visiter ji ko, incha Allah. Mais li may conseiller sénégalais yi mooy semaine bi ñu jagaleel Sénégal bu ñëwee ñu dem en masse. Loolu mooy gën a rafet, mooy gën a jëmmal Sénégal, ndax réew mu nekk dafa am benn semaine boo nga xam ni yow lañ la dijeel, di 25 août ba mu mat semaine, xam naa ay le 2 wala ay le premier ca lay yem, mooy semaine bi nga xam ni moom lañ dijee Sénégal fële ca expo ba ca Osaka. Ñun nag jamono yi ñoo ngi côté Tokyo, mais ñoo ngi jokkoo ak ñoom, ñu ngi ñuy woo buñ ñu soxlaa, incha Allah dinañ dem liggéey ak ñoom. Jërë ngeen jëf.